Kii war naa leen pousser à ce que Acca gars yi bëri contact, acca gars yi bëri leen wala xeex, yooyu yëpp pour pousser leen dara am.
Waaw, mu ne leen bëri leen.
Mais du tax mu joxe avertissement. C'est genre loolu animation lañ ko wax. Animation bi day tax kenn jël intention dara xew. Papa Sow Siteu.
Mais loolu du yàq làmb.
Def nañ mi-temps ba mu jeex 10 minutes, kenn laalul sa morom. Wax naa wax a wax ba sonn.
Zarko de.
Te loolu yëpp ci xeetu animation la.
Man moom.
Ba ci deuxième mi-temps bu ngeen seetloo, te pourtant ñu ngi woon ci trois avertissement, mais loolu def du rôle arbitre, appréciation bi muy am.
Man boo
Animation juste la, animé animé, poussé leen ak gars yi contact. Waaw, donc amul timing nag bu règlement déterminé ne tant de minutes nga war a mën a am pour mën a wax ni di ngay wax ne bëri leen wala bëri leen.
Père.
Règlement définir ko bu
Pap nu mu tudd?
Waaw Malick, jërëjëf, ñu ngi lay
Mais Malick, ñu ngi lay gërëm.
Di jégalu bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Amiin.
Vraiment di leen nuyu bu baax, di rafetlu émission bi, neex na trop. Mais Bécaye, am na lu ñu bëgg ñun ñëpp, lamb xeex bi neex, tout ça, mbaare bi, mais am na lu règlement def aussi.
Waaw.
Mënuñu wàcc règlement.
Waaw, d'accord. Loo ko dégguma foofu li mu wax ah.
Malick, baamtuwaatal li nga waxoon.
Ma ne suñuy bëgg-bëgg yenn saa yi ñun amateur ñu bëgg affaire bi neex. Yenn saa yi du méngoo ak li nga xam ne moom la sax règlement bi nangu.
Moom la règlement bi wax.
Mën nañ accepter ñii di xuloo, di werante. Man maa nga fa woon di xaar bopp mbaam bi parce que daf ma intéressé woon ci Zarko. Ndekete dañ ko ko tere, maa ngi ko doon xaar.
Waaye du yoon.
Mais gisuma. Mais am na lu règlement tere ba ñuy tere ne bu ñu la yàq ci mala indi ko ci géew. Bu ngeen fàttali ko, dañ doon rendi ci biir géew au vu et au su de tout le monde, loolu tere nañ.
Waaw, am na de. Amoon na ci làmb de.
Mais am na nag yoo xam ne règlement la.
Am na de.
Am na làmb.
Keroog Bombardier.
Di leen ñaanal bu baax a baax.
Mais Malick, ñu ngi lay gërëm bu baax ah.
Ci làmb
Yooyu noonu xam nga.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Keroog Gris Bordeaux Bombardier rey waa Fass, rey nañu bëy la xaw ma xar la.
Mais ay rey
Ci biir làmb ji. Keroog ñaari xam naa sax benn supporter bi sama copain la, du ma tudd turam.
Am na combat
Mais ñoom ñoo ko fay.
Jël ay mala comme ay pigeon sànni nii mun naa.
Mais Zarko, ah, li ma koy laaj.
Tyson Mor Fadam Gambi tamit ci suba gi ci ñeenti poto corner yi rey nañ fa fu nekk benn xar ci teewaay. Ah, ñeenti xar lañ rey ci poto corner bu ne ñu rey fa benn.
Mais man li may laaj.
Waa bul faale ah.
Waaw, li may laaj Zarko rek mooy benn question laa koy laaj, ndax dañoo gis ne chaque jour ci ay contrat am, bu ay combat am demee ba jege, day jëlaat beneen combat. Ndax ci sa combat ak Ñaa bu Ndaw bi mën nañoo gis ne Zarko heure bi mën na fay jëlaat beneen contrat, mën na songaat beneen contrat boole ko contrat ak Ñaa bu Ndaw?
Bilaay Fadam.
Fadam ak Babacar benn lan.
Maay.
Dañoo bëgg nax.
Amadou Amadou Tidiane Amadou Tidiane Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Kii li muy laaj xam na ko.
Waaw, mais Zarko da nga ñëw fii ci Mais il faut nga Non, mais xam nga
DG MTA. Billaay wallaay Amadou Tidiane. Paate.
Doo ma jox information bi ma
Paate borom Kacha. Maa lay sant bu baax a baax di la gërëm Paate, yow ak Amadou Tidiane.
Non, combat dafa bëri. Waaw, mais Zarko
Sant naa leen, gërëm naa ndax ni ngeen ma taxawoo nii bu loonoon yéen mu ñaaw Amadou Tidiane. Bandam mi salminima no feewi, billaay wallaay min beltima e ma.
Az.
Allah na ɗum andi.
Wuyul.
Saay.
Waaw.
Man bu ñu ma joxoon 50 avance dama koy yóbbu sama kër. Yo vengo aquí para trabajar, tío, para sudar.
Mais dañoo gis ne dama gis ne Makan Meng mi tëgg sa combat ak Ñaa bu Ndaw mu ngi lay proposé beneen contrat.
Non, yooyu yëpp biti la fanaan, man dañ ma jox rek.
Ndax yow di nga bëri mbëru parcelle?
Kan?
Yow.
Man aw ma, man bul dëkk yow bul dëkk Grand Yoff rek.
Kon ñu ngi.
Eh mais lan la Zarko jote, lan la war a mën a toog?
Man dëkk Grand
Moo tax ah nag ci loolu laa doon xaar, ndax dama gis ne sa combat ak Franc gars yi ñu ko doon.
Eh man bul dëkk Grand Yoff rek.
Eh mais écoute, kii ñu na ñu jox ko Franc mu bañ koo jël.
Faram, Eh yow Faram, ma wax la lenn pour nga tëj genre débat boobu. Sama doom bu nekkoon beneen écurie, suñu làmb ñor mu jël ma, damay bëri moom. Nga may wax ay Franc wala ay xujjale.
Loo wax ci Franc?
Ma déggu ma la père, lijjantiwu ma kuy tax ngemb. Man nag ma bëgg rek ma bëgg la.
Franc nag Franc nag Dangereux na.
ñu fay ma lu ko jar. Yée man dara danger wul si man.
As ñaari combat yi ñu as non, ñaari combat yi ñu koy proposé.
Balla mën na préparé ke.
Lii ma lay wax nii, Baye Balla, Baye Balla.
Ah, luy sama nit.
Baye Balla, lii ma lay wax nii, Baye Balla.
Kon da ngay gën ci
Baye Balla, lii ma lay wax nii dama bëgg nga bàyyi ko xel, ci plateau bi laa la ko waxee.
Yaa ngi bëgg bëri ay nit.
Ñaari combat yi.
Waaye nitoo ak moom da koo sànni noonu rek.
Babacar déglu lii ma lay wax nii.
Waxal.
Information yi ma lay wax nii yëpp dafa agsi ci Zarko. Man ci làmb laay topp te moom laa koy wax. Bébé Diène ñu ngi dox sa combat ak moom.
Bébé Diène mi war a bëre suba.
Boo war a bëri su gannaaw suba.
Ginnaaw suba.
Waaw.
Di nga toogaat kay.
Eh Bébé Diène Zarko combat la ah.
Combat coow la ndax dañ ne
Papis Ndiaye borom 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 Padoa.
Waaye attention.
dañ ne Ah, loolu ma wax noonu ñaari promoteur.
Sant la gërëm.
Waaw.
Ñaari promoteur.
Ñu ngi dox combat Zarko Bébé Diène.
Papi Ndiaye, Papi borom HLM Padoa, bilaay kontaan naa ci montre bi, kontaan naa ci verre yi. Maa lay sant di la gërëm, sama copain borom Dubaï.
Waaw, mais Zarko doo wax ak man yow tamit. Mais ah, na wax ak man yow tamit.
Bi nga dóor waay tam waaye xar waxal fii.
Zarko, ñaari promoteurs yi dox sa combat ak Bébé Diène.
Saa yow man Munoo lekk sama lanc, da ngay dànk rek yóbbu sa gémmiñ, ma yóbbu sama bos.
Taxaw ci. Waaw,
Ma bàyyi Papis Ndiaye, maa ngi koy sant di ko gërëm, borom HLM Padoa.
Mais est-ce que Zarko proposé nañ le Franc wala?
Bébé Diène.
Man proposé guñ ma kenn, man maay.
Zarko, man ngay waxal de, eh Civil vert yi jàkkaarloog man.
Maay nii di préparé. Kii sa boy bi nu mu tudd yow?
Ñaabu ndaw.
Ñaabu.
Voilà, merci.
Non, mais Zarko moom moo pare laaj Lac 2.
Maay préparé ñaar. Kan?
Léegi génn
Yow da nga pare laaj Lac 2.
Lat bi ma koy laaj yàgg na. Du tey. Mais xam nga man lu ma dul def. Man dama dul neexal mbër pour nga jël ma. Parce que dama ne la kaa ñu liggéey. Du ma si neexal benn VIP, xaw ma VIP li nga xaw ma lan, te man maay VIP bi. Ñoom ñëpp màgget nañu. Du ma si neexal kenn ne ko kaa ñu bëre. Ku bugg mu ñëw ñu bëre, ku buggul nga dem bay sa waar, ma bay sama waar. Ñoom ñëpp de A à Z. Du ma si neexal kenn.
Mais attends, Géejawaay.
On revient sur
Géejawaay.
Balla Ba, fils de Balla, acca vas-y.
Géejawaay. Guy gi.
Tapet la.
Da nga fa Da nga fa dugg.
Ñemewuma.
Kan?
Guy gi.
Arrêté la.
Guy gi daanu la yow.
Guy gi dañoo mas niil.
Waaye ban ma seen yow mën nga ko la daanu yëpp nga ne danoo
Kii bu ma koy daan mu ngi foofu toog. Kii bi may daan guy gi.
Guy gi daf la daan. Man maa ko arbitré xanaa nag man.
Voilà, moo ko arbitré.
Maa ko arbitré.
Guy gi suñu sorti maa ko njëkk daan.
Sorti fan?
Suñu première sortie bi ñuy njëkk tase man ak moom ci bëre.
Waaw.
Mbapat.
Mbapat.
Tournoi de CNG maa ko njëkk daan.
Waaw, mën na ne. Mën na ne, mën na ne.
Loolu moo indi sama combat Ndefleng.
Non,
Loolu moo indi sama combat man ak moom.
Non, même bi mu lay daan yow sa galgal boobu.
Non, bu may daan loolu maanaam boobu bëri nañu ma daan ko même pas un mois suñu combat taxaw, ma dem ak euphorie, dem ak fougue de jeunesse ni kii daan naa ko ba pare, xam nga maa ko mën.
Non, parfois Zarko da doon
Loolu laa bëreeg moom. Mais guy gi si boppam moo la gën a xam ne du ma jëlaat.
Non, am na combat.
Waaw, mooy yow man ku ma daan la jël di Ada Fass. Man maa ko daan di. Yow ñu proposé la Zarko nga bañ.
Mais loolu Làmb
Ñu ne la Zarko nga bañ, nga dem di jël ki Zarko daan. Loolu mooy lan gën a wane ni tàppet la.
Ah, joxoon nan la ko mu bañ.
Ki ko tëgg si boppam man la ko bëggoon jox. Ibulaay, sama combat ak Diène Kaïré bii guy gi la waroon doon. Ma dem ba ne ko wàññil sama kase nga jox ko guy gi.
Mais guy gi comme que daan na la aussi moom raison la.
Non, dama de 1-1 la.
Non. Fii moom.
Man fi ma ko daan sax moo gën a pur parce que man lutte traditionnelle laa ko Mais ci mbapat tamit foofu mi ngi biir CNG.
Sa un newul ci arène bi, sa un ci biti la ne.
Vidéo yooyu mi ngi biir CNG, maa ko fa daan.
Voilà.
Booboo gën a siiw.
Eh, revenons ci parce que Kandji dafa tëgg làmb.
Mais Fils de Balla-
Le 14, combat bi mu tëgg combat bu am solo la. Te wax naa leen ko kii avenir Lac Rose.
Wala daa bëgg nax Diène Kaïré. Fils de Balla daa bëgg nax Zarko.
Yàgg na yàgg na ci làmb daanaka laa mën a wax. Yàggul mais yàgg na.
Moo gën.
Moo ko ci jiitu.
Tegg mu sa bët.
Mais Abou Ndour, combat boobu ban analyse nga ci mën a def?
Xam nga boo daanee général Malika teg ci góor a soog ñu jox la Lac Rose, dañ naan amoo droit erreur, mooy amoo droit def moins que li nga def fële. Loolu moom c'est clair. Mais Lac Rose, bu ñu fàtte ne même su mu nekkee ci ay tolof tolof it ba léegi dafa bokk ci yaakaar yi Fass.
Waaye.
Donc loolu peut-être que lu mu jaralul Fass amul, lu mu jaralul Lac Rose ci bopp amul, lu mu jaralul ñu muy àndal ñoom Gris 2 ñooñu, ñoom parisien yi, xale ñooñu ñu àndal amul. Kon nag la mooy li ma waxoon rek, bàyyeeku ci làmb lu yomb moom moo amatul HBK ci làmb. Ba pare, quoi qu'on dise aussi, écurie Fass laisse l'écurie Fass reste l'écurie Fass.
Waaw.
Moo tax sànq bu ñu naan lu tax mu jël ko, dama naan bëreeg Fass kay ku nekk Fass léeg-léeg du bokk ak bëreeg ku nekk beneen écurie. Parce que écurie bi moo ni toll. Ba pare rek c'est pas un n'importe qui. Tey Lac Rose fi ñuy tudd Sa Thiès di ma tudd Boy Niang lañ ko waroon tudd. Làmb moo am ay tolof tolof.
Waaw, moo am façon rek.
Xam nga carrière bi moo am ay gaañu gaañu beeg yooyu. Mais jàpp naa ne tey boole Lac Rose ci sa palmarès, mais loolu da def naa am na lu muy def ci kii bi.
Babacar.
Ci Fils de Balla.
Waaw.
Fils de Balla, loo gis ci combat boobu?
Non, man dama ni enjeu bi bëri na parce que Fass, soo xoolee athlètes yu mu engagé ci saison bi, vraiment c'est des athlètes de haut niveau, crème bi la engagé.
La engagé.
Te sa petite catégorie mu ngi liggéey. Mais Fils de Balla aussi, soo xoolee écurie yi côté Guédiawaye, C'est-à-dire la jeune génération.
Guédiawaye.
Ñu ngi ñëw bu baax.
Te ñi ci jiitu la bokk ah.
Voilà, te ñu ci jiitu, non moom. Moom Asbekaay, c'est-à-dire Fils de Balla, nga gis ko ci cumikaayu mbër rek, il s'impose comme leader. Il s'impose comme leader. Maintenant dafa jot ci combat bii. Je pense que il.
Va affirmer son leadership.
Moom est-ce que xam na loolu, xam na lan la mën a indil combat boobu?
Voilà.
Combat bi, waaw, xam naa fa ma woon a yóbbu nag, wax dëgg ne Yàlla père, ndax Lac Rose moom bu bokk si palmarès rek, palmarès bu rafet la. Bu dara bëri na ak Sa Thiès, bëri na ñoo xam ne bëri ma ak ñoom. Kon tey bu ma ko daanee tey, teg naa beneen pas ci làmb. Te maa ngi ñaan Yàlla si kàttanu Yàlla ma daan ko.
Mais da ngaa jox cër Lac Rose trop.
Ah.
Donc da nga am looy.
Waaw, dama ko jox cër.
Mais c'est normal parce que Lac Rose, c'est un lion, c'est un lion blessé hein.
C'est normal, Xaw ma leen lu may
Wala retour de Lac Rose bu am doole bii moo tax ngay sóoraale Lac Rose nii.
Lac Rose, c'est un lion blessé.
Faram man xale la, Géejawaay yaakaar ma, man aw ma leen lu may sóoraale.
Non, Mais Fils de Balla, man dama gis ne retour de Lac Rose bi day tax yaa ngi am looy sóoraale, ndax mosuma gis nga waxee nii. Mosuma gis nga waxee nii.
Non, fii dañuy waxtaan tey, mais bu nekkul signature dañuy waxante, ñu xas-xasoo wax wax bu neex jaay signature.
Non, sans que dama gis ne yow sans signature, sans dara, sa adversaire da nga ko doon attaqué chaque jour, mais ma gis ne Lac Rose dellu bi mu dellu face nii, face encadré ko, dafa mel ni daa am loo ci
Man loolu laa ci bëgg, man damaa bëgg mu dem ci loxo yu baax.
Booy daan nga daan daanaan.
Bu may daan mu daan daan, ma xam ne tey mu ñëw Fass, tey ñëpp Gris Bordeaux ñëw, Tafa Gueye ñëw, Père Kati ñëw, Socé ñëw, ñoom ñëpp ñëw, ñu indi ko ma daan ko, loolu laa ci bëgg. Loolu laa bëgg, mais bëgguma daan Lac Rose ñu ne Lac Rose tey àndul ak benn mbëru Fass.
Et puis
Bëgguma loolu, mais damaa bëgg boo xam ne Lac Rose 100% mu ñëw. Kon contre contre dañu ne ay 80 70 mu ñëw, mais damaa bëgg bii 100% mu paree ñëw.
Bu ñëwee loo koy def?
Bu ñëwee ma teg ko lu métti.
Mën nga teg Lac Rose lu métti yow?
Waaw, yow man may xale nga naan man mën naa koo teg.
Lac Rose mi ma gis, retour Lac Rose bi ci xeex ak bëri ak Lac Rose li mu xeexal ñëpp.
Lac Rose lu mu ñëw, lu mu indi pare na ko fi. Lu mu ñëw fekk ko fi.
Est-ce que pare nga pour diriger combat bi?
Man maay xale père, Lac Rose santuma ko dara, na taxaw rek.
Yaa def lépp.
Lépp maa koy def, maay ambiance làmb ji, maay xeex, maay bëre, maay daan si kàttanu Yàlla. Lac Rose sasuma ko dara. ñëw taxaw rek.
Mais ak Lac Rose Xeex ñeme nga jëflante ak Lac Rose ci xeex yow?
Waaye déggoo li ma la wax xanaa, moom na ñëw taxaw rek laa koy sant, na ñëw taxaw rek, na taxaw rek laa koy sant, santuma ko leneen.
Non, Lac Rose sax attaque sa koñ et sa gagne.
Non, loolu moom nekkatu fa moom.
Ah.
Loolu moom nekkatu fa moom.
Luy loolu.
Da ngaa juum de.
Non, loolu moom nekkatu
Da ngaa juum de, Lac Rose nga ne loolu nekkatu.
Loolu jamonoy 2000 ba 2015, 2014 la ko doon wax, mais wii 2023 bi du ko wax de.
Mais est-ce que waxul dëgg?
Du ko wax de, 2023 bi du ko wax de.
Lac Rose, waa Grand Dakar aussi dañ koy yabal.
Non, Lac Rose tuxu na léegi, mu ngi ASECNA léegi, tuxu na Grand Dakar.
Lac Rose ñoo dëkk.
Léegi ASEC léegi père tuxu na, mu ngi ASECNA léegi.
Non, sama koñ la dëkk.
Waa Grand Dakar ñu ngi koy kii de, ñu ngi koy xaar.
Lac Rose sama fils
Non, mu ngi ASECNA, mu ngi ASECNA.
Waaw, mais Origine bi, origine.
Li ma koy mën a xamal daal, na waaj bu baax. Waa géej waay ñu ngi waaj bu baax combat bi te bëgg nañ ko. Ñu ngi waaj bu baax, samay mbokk ñu ngi waaj. Waa Tëngéej, sama famille papa maa leen di sant bu baax, sama famille yaay waa Tëngéej, waa Bargny.
Ñu ngi waaj. Waa Bargny.
Waaw, maa leen di sant bu baax.
Yow koo dëkkal Géejawaay?
Ah.
Koo dëkkal Géejawaay?
Sama papa.
Ak sa yaay?
Sama yaay, waaw.
Ok.
Ñun bañ juddoo, ñun ñoo sama mag yëpp Tëngéej leen juddoo.
Yow rek?
Ñun waaw, ñun ak sama mag bee ñoo juddoo fii.
Xanaa kon loolu moo yàq combat doomu dàngu bi.
Yéen a dugg Géejawaay.
Non, doomu daango yàqu, doomu daango après dañoo dem ba si biir xam ne mboq feeñ sama diggante ak moom sax loolu. Combat bi dañoo dem ba combat bi yàqu. Ba combat bi yàqu la si mboq ji doo ko feeñ. Sama diggante ak moom.
Ah, yéen combat la woon nag.
Waaw, combat bu neex la, combat boo xam ne waaj nañ ko ba mu des semaine.
Xam nga lu tax ma laaj la yàq na dëkk? Parce que mbër dafa war a am gétt. Man damay waxtaan ak mag ñi, Moussa Gningue damay wax ak moom. Mu am mbër bu mu ñëw ne ma nag il faut ñu jàpp ci diwaan. Ma ne ko am, mu ne ma mais maa ngi waxtaan ak moom, mbër day toog ci bool bi di añ. Ma ne ko ah, mu ne mbër day toog ci bool bi di reer. Mbër day dugg ñu tëj bunt bi mu tëdd nelaw. Mu ne ma boo bëggee def carrière, taxawaalu ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, mën nga koy def mu lay jig, mais du yàgg.
Dégg nañ la.
Parce que taxawaalu waxuma rek nga dox dem nante sa copain, non, taxawaalu la ñuy wax. Taxawaalu dafa am leneen lu mu àndal.
Naa ni war nga.
Waaw, def leneen comme li Albouri di
Comme li Fadam di def.
Maa moom ñoo bokk terrain.
Waaw, loolu moo tax ma la te man dama la gis, xam naa ni war nga mën a am carrière ci
Waaw, non, man moom max sama famille ñoo dëkk, wax dëgg ne Yàlla, max sama xarit yi chaque jour ñooy ànd, ñooy nekk, wax dëgg ne Yàlla, foo ma fekk maa ñoom ñooy ànd nag. Waaw, muy guddi muy bëccëg ñooy nekk.
Dëgg la.
Bokk bi nga am ak doomu dàngu dafa la tere bëre moom, c'est ça?
Non, terew ñoo bëri, bu ñu làmb bëroon suba dañuy bëri.
Eh non non Combat boobu ñoom ñaar ku nekk da ngaa jël avance ba pare bëriwu leen.
Non, mais du suñu.
Eh boy, loolu la xam nga loolu c'est pas normal, c'est illégal.
Nekk ay nan.
Babacar, loolu arbitre bi seetaan nanu. Lii lekk nañu xaalisu promoteur.
Non, déglu ma père, ñun defuñu dara de.
Ah si.
Non,
Ñun buñ defoon dara.
Ah, lu tax defuñu dara?
Non, buñ defoon dara CNG woo nañu.
Xam nga defuñ dara.
Ah.
Lépp lu leen warloo promoteur bi.
Def nañ ko.
Def nañ ko. Promoteur bi moo deful lu leen warloo ak mbër bi.
Lu ko war.
Fadam laay bàyyi tey.
Non, mais ah, loolu la, loolu la.
Père, loolu moom
Du calis.
Non, calis la.
Waaw, calis Moom moo moom père, ñun préparé nañ.
Lépp lu leen warloo mbër mi def
Géejawaay la day xànj
Non, non, eh.
Cas de force majeure.
Yow noppi yow xamoo loolu.
Waa arbitre, Arbitre, waxal arbitre ci affaire
Yéen a bokk koñ.
Non, c'est-à-dire cas de force majeure bi.
Kër Massar laa yow, Man Kër Massar laa répété.
Ah.
Mais Géejawaay
Man dëkkuma Géejawaay, Kër Massar laa dëkk.
Cas de force majeure.
Yéen a far.
Bu promoteur bi évoqué.
Xam naa lépp.
Waaw.
Ah, cas de force majeure bu mu évoqué
Ñaa bu ndaw jàppee.
Waaw.
moo bokkul ci liste ñu.
Eh Badam,
Pël bi ñëw na.
Ah.
Billaay bi dañuy bone.
Loo bëgg a wax?
Mooy pulo arti de.
Ñaa bu Ndaw retour la ñaa bu Bu ngeen dajee ci géew bi.
Billaay wallaay bakan yetti. Yee.
Ay Espagne la jóge doo.
So jaggi mi jagat, soo jagaani mi jagat, so ari mi arat, so ari mi arat.
Ah, le retour la Ñaa bu Ndaw, xale bi Maroc la jógee.
Allahu akbar, ey si mi nangi mo bandam.
Fu mu jógee Maroc.
Maroc la jógee.
Te gis naa ne dafa mel ni ku am doole.
Bandam si mi nangi mo yo sel maɓe jaldu.
Indaal na doole ji bari.
Mais Moom it bu amee gétt.
Wallahi taalaay.
Waaw.
Mën na def ci làmb dara.
Zarko, da ngaa ñëw pour naxante wala da ngaa ñëw pour xeex?
Naxante.
Loo bëgg indi, loo indi?
Laay man sarax ndongo rek wala mu tibb ak dooleem.
Ñaa bu Ndaw ñeme ngaa jàkkaarloo moom, da nga xas.
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee paa. Xale bu ma ci moytuwul ma noqu la.
Bu nu fontoo waay yow.
Laa ilaaha illallah Muhammadu rasulillah.
Billaay wallaay. Yee, dama ni la. Maa ngi sant bu baax a baax madame Ba, Jabara Amadou Ba, maa ngi koy sant bu baax a baax. Xaalis bu bëri la ma jox.